Meew l'écran nga xam ne moom moo di preuve d'amour bi gën a yaatu. Seen meew l'écran moo leen di may seen émission bii di Xalaas ci rajo Futurs Médias. Xalaas ak meew l'écran.
Xalaas.
Ecobank, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen di may seen émission Xalaas. Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, am mbégte àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas mi nga xam ne mooy suñu journal des faits divers ci rajo Futurs Médias. May nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam El Hadji Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay ziar. Am mbégte ànd ak yow ci altine bi ñu wéy nag ajjuma ci Xalaas. Nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire, maa ngi koy ziar. Non, tàmbali altine jëm ajjuma. Voilà, bëgg nga ma ko teel a wiccax loolu, waaye du ma ko nangu de. Nuyu Bane, l'homme de Pire. Xam naa léegi ñu ñàkkoon nag, ndax bu campagne bi dooree moom fii laa la koy waxee. Ba ñu wuti pexe ndax day campagne li Pire.
Oui ma.
Nuyu nag waa Sénégal bu baax a baax.
Day liggéeyal Macky Sall wala mu liggéeyal ñu?
Ah, ku leen ni Macky Sall laa àndal.
Xaw ma de. Xaw ma foo àndal, koo mënti àndal tamit.
Waaw.
Yéen a xam. Mais fii moom.
Waaw.
Fii mooy sa employé, da ngay ñëw liggéey si par force, da ngay def liggéey.
Waaw.
Ngoobu ngoonee nga dem campagne.
Ma dem campagne.
Waaw, mais fii moom liggéey fi liggéey fi am.
Mouhamed daa bëgg ma campagne rek.
Waaw, ma ne fii moom liggéey fi am. Fii liggéey fi am de.
Il faut ma campagne. Liggéey fi am, campagne it liggéeyal la di.
Waaw, non, campagne liggéeyal ñeneen la.
Ah.
Ñun ñi lay fay suñu salaire weer wu dee.
Waa léegi nag man sama congé dama koy dugal ci campagne bi.
Mohamed, pare nga.
Yàgg na.
Nuyu, maa ngi nuyu Ndoye Bane.
Ah.
Moom Cheikh Bass.
Ndoye Bane day dugal congé am ci biir campagne bi. Dem campagne yi.
Wuy ma. Wuy ma.
Waaw.
Ndoye.
Waaw, moom.
Ku ne da ngay def li nga man ak def liy dëgg.
Waaw. Gis nga ko de.
Mënuñu laa engagé, signé la CDI.
Waaw.
Ba pare ngay jëlee jóge fii di dem di politique bu ñu fonton, da ngay xëy si chaque suba.
Waaw.
Boo wàccee nga dem campagne yi.
Koo signal CDI.
Waaw.
Su liggéey un an da nga koy signal congé.
Waaw, wuy ma.
Ah.
Fii nii privé la, amuñu congé.
Ah.
Léegi fi mu ne nii.
Ah.
Mën naa la may 15 fan.
Ah. Waaw, kon baax na ma campagne yi.
Non, ma wuy ma, lu tax nga bëgg ko boole campagne bi?
Ah, mais maa bëgg campagne yi. Maa bëgg sama dëkk soxaliku Pire. Laa bëgg muy soxaliku, moo tax may dem di campagne yi.
Baax na ba booba.
Campagne bi nag wóorul sax.
Oui ma. Yàlla nga jël ndaare.
Pire man dinaa dem di laaj Pire di waa Pire, waa Pire woteel ma may jël ndaare.
Xaw ma, yàlla nga jël ndaare.
Pire su ma demul, su ma demul campagne yi sax maa koy gagné. Maa ko wax fii tey.
Wuy sama ndey, wuy ma.
Su ma campagne wul sax maa koy gagné.
Mais booy yaa soxor. Yàlla na nga jël ndaare laa gëj a dégg.
Non, am na ay élection yu bëgguma wax tur bi. Yebal ci benn bureau de vote, zéro yi takkar naase. Mu woo ma ne ma suturaalal sa yaay. Comme dara amu fa kay jarta yegg ci zéro yi, ma ne ko waa d'accord.
Na ko topp, na ko
Mais xam nga comme dafa mën ay statisticiens yu nekkoon fii, donc munoo ñàkk ba ñox résultat yi.
Waaw.
Ma ne ko waa d'accord, amu problème.
Kon nga ne kenn voté lu ko.
Ah non.
Ah booy, yéen booy tam, booy da ngeen soxor de. Booy li may wax du dañ, booy zéro noo koy waxee ak yàlla nga jël ndaare noo koy waxee.
Non, campagne yu moom jotaguma sama ay kii nuyoo góoma nag.
Ndoye Bane moom Serigne Bass Abdel Khadre.
Waaw.
Ndoye Bane moom Serigne Abdel Khadre. Ndoye Bane moom Serigne Touba. Ndoye Bane moom Pire sañu xóot fa ñambi ja ñore.
Xam nga manière yi muy def
yàlla na Pire ami
Amiin, amiin,
moo tax. Boo jëlee Xalaas en image dugal ko ci page Xalaas officielle.
Waaw.
Ay 27 000 personnes ñoo koy gis ndax manière yi baan yi.
Non, damay daanub jël rek. Ab jël rek.
Paa yooyu di ubbi kenkay toog fay jaay lay nuru tey.
Dafa nuru, xam nga mbasañ bi mbasañu ko am xaalis la. Mbasañ bii nii. Piliyaan da nga am kenkay rek. Teg
Moom laa la wax, ubbi rek waat ubbi teg sa rajo di xool Assane Gueye muy journal.
Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Di la bëggee, di la féliciter ci samedi bi. Samedi moom dëkk bi neex na moom lool.
Merci.
Man mais dew ma woon, maa ngi woon fii di wattu kër gi. Maa fanaan. Maa ngi woon fii, mais lépp nag maa ngi ko doon gis.
Dëgg la, ci télé bi.
Waaw, di leen féliciter bu baax.
Ñoo ko bokk.
Di ziar l'homme de Ngabou, di ziar waa Ngabou. Ngabou am na lu fa xew la 15 de.
Màggal.
Da laa invité wul.
Déet.
Waaw, man nag moom xam nga boolewuma ci ay yëfam.
Waaw.
Waaye boppam.
La 15.
Boubacar, kii daa ñëw fekk ñuy ànd de.
Wuy ma.
Waaw, na nga dem de.
Wuy ma, Boobu ba tey ñi ngi ànd.
Waaw.
Invité kii bi mu fi ñëwee yàggul te invité nga ko.
Invité wu ma de, man waa dëkk baa ma invité la 15.
Waa Ngaabu.
Waaw.
Xam nga tamit lii rafetut.
Waaw, Ngaabu.
Sofia.
Waaw.
Ca station ba.
Waaw, jaar Waaw, maa ngi koy Waaw.
mi ngi lay nuyu. Balde. Ca station ba.
Waaw.
Mi ngi lay nuyu. Waa station ba.
Waaw.
Ñi ngi lay nuyu.
Waaw, bégg naa leen.
Boy ambulant yi. Nuyul ma boy Ngaabu. Mbaa Ngaabu ambulant yaa ngi lay nuyu. Ngaabu.
Kon sonn nga.
Ah, ambulant yaa ngi lay nuyu. Ngaabu mécanicien yaa ngi lay nuyu. Ngaabu pneu air yi ñi ngi lay nuyu. Ngaabu station tam Sofia ba tamit ma ngi lay nuyu.
Ah waaw, Sofia boole na ma ci njaboot bi.
Ministre de la santé nag, lu mu wax ci sa solo bi?
Waaw, ministre de la santé dama ah boobu sa cuub bi rafet na.
Ah bon?
Waaw, kooku mooy Awa Marie Coll Seck.
Waaw.
Waaw, Awa Waaw.
Ma wax la benn affaire ci moom. Mun tax wér.
Mun ta wax wér, lu muy wax?
Wër.
Wër. Kooku mooy tata Awa Marie Coll Seck.
Wàllu wér gi yaram, mu ne wàllu wër gi yaram.
Ah, wàllu wër gi yaram dafa tubaabe nag.
Mënul wax wér de, wër lay wax, wër.
Gi ci réew mi ñu ngi ciy taxaw di.
Xale bi faj nañu ko ba mu wër, ma ne ko bu wëree de mucc musiba.
Kooku mooy tata Eva, ma koy gërëm bu baax a baax a baax. Moom daf maa bëggoon ma gagné.
Waaw.
Ci mbubb yi gën a rafet. Daf maa bëggoon a jox benn billet Emirates classe affaire.
Waaw.
Ma ne non, xoolal ki gën a ki ci jigéene. Ñu jox ko ko.
Waaw.
Ah, parce que xam nga su ma ñëwee ci soirée nekk présentateur ba, ñu ne ku gën a rafet la mbubb, ma ne ñu ne man day ñaaw.
Waaw, loolu daa am lu muy nuru de.
Waaw, daa am lu muy nuru. Waaw. Aca bismillah, fu ñu tàmbalee?
Damay féliciter benn booy bu dëkk nekk Touba, maa ngi koy wax Mohamed Ndiaye léegi, ku tudd Cheikh Thiam. Nekk ca garage Daaru. Gi nga feebaru ñiy feebar dëkk boobu ca Touba. Kum ci yëg, da lay jàppale.
Ndeysaan.
Ci ay relation am. Da lay jàppale bu baax a baax a baax a baax. Ci ay relation, parce que dafa doon booy boo xam ni dafay populaire, nit ñi dañ ko xam foofu.
Ndeysaan.
Te xam nga da ciy jóg di ci taxaw bu baax a baax.
Rafet na,
Malade boobu ñëw na sax Dakar. Mais moom da ciy liggéey liggéey bu am solo.
Waaw, waxoon nañ ko fi benn bés.
Waaw, waxoon nañ ko fi. Donc genre nit yu mel noonu dañ leen di féliciter pour que ñuy gën di góorgóorlu. Waaw, Cheikh Thiam la tudd.
Na gën a góorgóorlu, gën a sax ci njub aussi.
Voilà, c'est ça, mu nga nekk fële ca garage.
Fooy xamee ne xaalis seytaane la.
Waaw.
Dinañ la jox xaalis ne la joxol diw, jamono dañ la koy joxe. Yaa ko gën a soxla ka nga koy jox.
Waaw. Ngor dëgg.
Donc boo am Jeex na.
Ngor dëgg moo koy Voilà, ku jub la.
tax nga moo tax na sax ci njub rek. parce que fayu àdduna, fayu Yàlla ko moo ko ëpp doole.
C'est ça.
Beneen Xalass Express.
Muy?
Dafa am benn xale bu jigéen boo xam ne am na 27 ans jàpp 30 ans. Ndar la dëkk, mais daf doon wekki bëñam.
Waaw.
Bëñ ba infecté.
Oh.
Neewi na neewi goo xamante ne ji man ñoom biñ ko filmé wee yónnee ñu ko ñun waa Xalaas, man mun ma koon xool. Léegi nag ku ko bëgg a xool mi ngi ci page Xalaas l'officiel, mooy Facebook bi. Xale bi du xale sax, mag la. Problème bi mooy ki ko doon dindil bëñ bi dafa gaañu. Donc kon xam nga kooku moom mënoo ko topp. Te même mbokk yi fekkente ne waxuñu ko, demuñu ci spécialiste. Demuñ ci koo xam ne c'est-à-dire dentiste wala déedéet, demuñ ci wala déedéet, bokkut ak kii.
Kii moom kii na.
Aha, Yàlla jël na ko.
Waaw.
Bokkut ak kii. Kii ma nga Tëngéej. Mbokk yi sonn nañu.
Ndeysaan.
Léegi nañ ko dimbale. Kuy xool yi nag image bi ci page Xalaas l'officiel.
Na fekk bu la dara dot.
Waaw kay, benn parce que boo melee ni bubs, sa journée dana yàqu. Nañ parce que image xaw na doy war trop. Nañ ko xool, numéro téléphone mbokk yaa ngi ca. Ñu jàppale parce que comme week-end lañ ñu ko joxoon te week-end Xalaas du am te dafa urgent woon. Nañ ci jàpp.
Bismillah.
Xalaas.
Saa yi dugal.
Noo ko bëgg a doxalee nii?
Ñoom koy li ma la laa lay laaj.
Mais heure bi waroon Nañ fekk ci ñang baalo lañ jëm.
nañ dem ci ñang baalo.
Non, est-ce que doo ma indi sàcc bi?
Waaw.
Njëkkeel ma ci sàcc bi.
Sàcc.
Sàcc yi kay ngay wax.
Touba, Touba kuy sàcc ba dugg fa.
Touba.
Sàcc yi nañ moytu Touba. Booy suñ la jàppee, ah, dañ lay defar de.
Defar nañ ko affaire.
Waaw, dañ koy defar bu baax a baax.
Ayca.
Ñu déglu sàcc yi lii tamit ci week-end bi la. Lañ ci jot. Mais tax denc nañ ko ba heure bii daal am na ñu ci jot déjà. Mais dañ ko am na ñoo xam ne jotaguñ ci. Mais mbir ma na mu demee ak film ba na mu demee bañ jàpp gaa yi. Moom lañ la indil.
Ñu déglu.
Ay xale yu ndaw, dem leen liggéey, dem leen liggéey, dem leen liggéey. Ay gone yu ndaw, dem leen liggéey. Ngeen ne day dugg da ngeen di sàcc. Ah, ay paaka ak lépp ngeen, ay paaka, ay paaka, ay paaka ak lépp ngeen yor, ay paaka.
Yow noo tudd? Xadim Ndiaye. Yow ah.
Ñii dañ di ay nit ñoo xamante ni dem su guddi ay jamono 3 heures du matin dañ doon dajji place Baye Balla Diop bi nekk ci 30 Serigne Cheikh Bambal bi suñu wetu kër. Waaye Yàlla suñu borom def na bi ñu koy dajji, ñun ñii nga xamante ñu ñoo waaye waa kër seen yi ñun ñoo génn affronté ak ñoom ba Yàlla suñu borom def ñu jàppaleen. Mooy ñooñu nga gis noonu.
Jot nañoo jëflante ñoom ay 2 heures, ay 3 heures de matin jàpp 4 heures. Yàlla suñu borom mañi si ndam bañ jàpp leen. Jot nañ leen fee sonnal ba police moo mujj ñëw jël si leen. Ñooñu mooy vidéo ñooñu leen dugalal, ndax ay nit lañ, lu mat cinq personnes ñoo doon dajji ay place. Mooy ñooñu dajji place yi te yor ngànnaay. Biñ koy dajji ci la Sëñ Mbàkke nekk biir néegam, gis leen ñuy dajji, mu woo ma téléphone, man Abdoulaye Sène, na ma kat am na ñuy dajji place Baye Diop. Ma jóg informé ko xale yi, ñu jóg ànd ak waa koñ bi mobilisé ba Yàlla su ma defal ñu ndam. Juróom la ñu woon, waaye ñett ñi lañ jàpp. Police nag def na liggéey bu rafet, ndax bi ñu leen jàppee woy nañ leen, ñëw nañ. Biñ ñëwee jàpp nañ, yóbbu nañ leen, ñu ngi def enquête bi. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, di leen xamal ngeen xàmmee kanam yi ba képp koo xamante ne gis nga leen sa place mbaa nga gis leen fenn fu leen jege, jàppal nañ ñi ay defkati ñaawteef lañ yoo xamante ne guddi la ñuy jóg yor seen ngànnaay di daj ay magasin wala ay place. Kon bàyyi leen ko xel bu baax.
Taxawal, taxawal, taxawal. Am. Seexal, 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 jógal. Kon mi ndaale ko paaka bu mag
Dégg nga.
Man kay sàcc yi dañoo ndaw.
Waaw, dañ xay booy yi ndaw ndaw ndaw.
Sàcc yi kenn amagu ci 18 ans wala 19 ans.
Gis nga de.
Groupe sàcc yore ay ngànnaay te kenn amu ci 18 ans, kenn amu ci 19 ans.
Xale yi ndaw lañ.
Moo tax gis nga lu waay di def daa laaj expérience, sàcc sax daa laaj expérience. Niñ leen jàppe nii, dara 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 jaru ko.
Waaw.
Mais dóor yi ñu leen dóor.
Wootante téléphone et puis xam nga gars yi moo tax déggoo. Lu am solo la. Ànd déggoo nekk wenn say. Gis nga ni ñu wootantee téléphone ci koñ bi, ba encercler leen ba jàpp cinq yi, ñu jàpp ci ñett. Loolu lu am solo la. Booy ñi ngi yor seen i cigarette, yor seen i bagage, yor seen i paaka, yor seen i jaasi, waaw.
Biir Touba. Est-ce que
Guddi bëgg a dajji, xale yi ndaw bëgg a dajji magasin boo xam ni léegi borom magasin bi moo mag seen waajuru góor.
Borom magasin bi liggéey ay ati at.
Ay ati at nga bëgg koo dajji noonu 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 noonu, te su ku ci borom magasin bi su génnoon ñu dóor ko jaase wala goon de.
Waaw.
Waaw.
Mais heureusement. Wootante bi koñ bi.
Wootante bi ne noonu la war di demee nag. Noonu la war di demee saa su ne. Su ko defee nit ñi daal di déggoo di mën a.
Mais ñii dañoo ndaw ci sàcc.
Daa ndaw nañ de. Ndaw nañ lool lool.
Sàcc dëgg Sàcc dëgg daa war a tuuti léeg-léeg fa ngay jaar a tax.
Ay sàcc yu day ni crayon. Waaw, mais jaas yi.
Agresseur moo war Agresseur moo warta tuuti.
arme yi ñu yor nag.
Xam nga comme xam nañ ne man sama dëkk ba muy Touba ak yooyu dañoo ragal ngànnaay. Boo demee fetali sax xam na yoo xam ne baaxul. Comme dañoo ragal ngànnaay.
Su la jàppee nga woy mbay de. Ki Rasul lay.
Boubacar, xam nga kaw-kaw yu ñu doon lu ñu gën a ragal. Ngànnaay ak gendarmerie lañ gën a ragal.
Gendarmerie.
No, ak gendarme lañ gën a ragal.
Romb nañ fi gendarme yi, romb nañ.
Daw leen, gendarme yaa ngi romb.
Yaa ngi ñëw, oto gendarmerie.
Dañoo baax rek. Gis nga soo baaxee, ñu mel noonu da nga leen di ragal. Waaw, ñu mel noonu da nga leen di ragal.
Ñun kaw-kaw yi bu ñu géntee gendarme sax, bu ñu xëyee dañuy saraxe.
Est-ce que.
Waaw.
Boobu waaw.
Xam nga jamono yee passé ceeb bi doon na bonde. Man ceeb bu bonde bi kenn waxatu ci ba léegi. Xanaa da bonde bi dafa bondeetul.
Non, mais ceeb bi normal na. Ceeb bu normal la woon, ceeb boobu doon bonde.
Waaw Ceeb waaw, mais xam nga Mais waxoon naa, wax naa ko fii.
Ceeb boobu doon bonde, ceeb bu normal la. Waaw.
Wax naa ko fii, nit ñi mi ni ndoy baan day wax rek, mais ceeb bi dara newu ci.
Man di ñu ne ceeb bi day bonde, damaa dem seen sama kër ne defar leen ko ma xool.
Waaw.
Ñu defar ko ma xool, ñu dóor ko te ceeb ba normal la.
Waaw, normal la de.
C'est que xam nga man sax li ma ci jàngat mooy ceeb boo xam ne nee nañ kawsu la.
Ceeb buy bonde dafa amul fenn. Waaw. Waaw.
Mais kawsu ba nga koy defaree moo gën a seer kilo ceeb. Donc looy jëlee kawsu di ci di ci def ceeb?
Man Wax naa ba sonn, waaye nag bii nag du ceeb, poobar la.
Déggoo ko de, bubs.
Poobaru la.
Poobar. Grande surface yii ñii nekk ci dëkk bi.
Waaw.
Ku fay jënd poobar, na nga ko bàyyi xel xool boobu si lii poobar la.
Lii.
Waaw, sachet poobar la. Luñ fa bind?
Poivre.
Playel.
Waaw.
Avance ko tuuti rek nga xool.
Ban li xam nga yow da ngay teg auditeurs yi problème parce que ñi ngi bëgg a gis.
Non Non, dinañ ñëw. Non, ñi ngi ñi, c'est comme à la télé. Ñi ngi liir. Soo tibbee ci poobar bi nga jënd ci grande surface bi, tibb ci. Nga jël poobar bi dugal ko ci ndox, nga raxas ko. Ay per ngay gis, ay per yu weex, maanaam per yu weex yu ñu cuub la ba mu ñuul ba mel ne poobar, ñu def ko sachet, castré ko, di ko jaay ci dëkk bi. Fii ci dëkk bi lañ koy jaayee. Ku weddi li ma la wax nag, na nga dem ci yenn grande surface yi nga jënd ko, gis nga per yu weex yi.
Waaw, mais poobar bi soppeeku na nekk per di.
Ah voilà, kon maa leen may boobu ci ndéwénal laa leen maye boobu. Poobar bi ay per yu weex tàll ñoo ci nekk, dañ koo cuub ba mu ñuul kukk mel ni poobar, fekk du poobar.
Waa léegi nii lii ku ko yëy mbaa du damm say bëñ.
Waaw, fii da nga koy dëbb ba mokk, nga yaakaar ne poobar, nga roof ci say ginaar, roof ci say jë, xamul nuñ koy defee noonu, nga lekk ko, nekk sa biir bi yëpp ay per la.
Yow, lee tax nit ñi dee fuñ toll.
Ah, baax na.
Mais Mohamed.
Ah.
Mohamed, lee tax nit ñi dee fuñ toll, gis nga lii? Man de gis naa bu ne, waaye bii de mosuma koo gis.
Mouhamed, maa ngi la koy ñëw jox, waaw.
Per la.
Ay per.
Mohamed, dugal ko ci page xalaas bi.
Ci grande surface yi lañ koy jaayee.
Marque bi sax a ngi si, di ngeen ko gis.
Marque kii bi.
Waaw, marque bi di ngeen ko gis.
Ay per yu weex tàll. Soo ko raxasee, ay per yu weex tàll nga ciy gis. Soo demee sax am na ay per yu xonq ak yooyu. Ay, mais dañ koy cuub ba mel ni poobar.
Kii dafa am benn waay la boo xam ne nee na àjjuma bi ñu jullee ba pare, Mbuur la dëkk. Station Mbuur bi nekk Coose ci jumaa ji ko nekk foofu, dafa for xaalis bu takku. Nee na xaalis bi ëpp na 300 000, waaye matul 400 000. Donc pour dimbale ñi nga xam ne réeral nañ plus de loolu wala ñi nga xam ne matle wuñ ko. Waa ji bi mu ko foree, dafa dem RFM Mbuur. Ba mu demee, daje fa ak Wadd la fa fekk.
Wadd vigile ba.
Ma ngoog. Wadd ko enregistré. Jox ñu info bi.
Wadd enregistré na ko.
Moo ko enregistré.
Téléphone am la ko.
Waaw, mais non, duñ ko teg parce que bon, info bi la ñu doon jox rek. Waa ji daal nee na ñun xam nañ somme bi, mais xam nga boo ko waxee loolu mooy daw leen wutali waa ji. En tout cas daal ci Coose la ko fore, ci côté station bi. Ci jumaa ji nekk foofu. Xaalis bu takku la, nee na ëpp na 300 000 mais matul 400 000.
Ok.
Voilà, léegi nag
kii rek nga wooñu.
Waaw, nga wooñu, waaw.
Incha Allah.
Képp koo xamante ne daal am nga ci dara dara dara.
Réerle nga xaalis.
Voilà, loo yaakaar ne daal yow yaa ko moom. Boo ñu joxee détails yi nga xam ne moom moo ci nekk, ñun danañ la lijjanti.
Lii ma yor nii.
Bu la neexee mën nga ñëwoo si 77 632 73 69.
Ki Serigne Bamba laa lay xaw liggéey.
77 632 73 69.
Mouhamed.
Jëlal rek.
Non.
Non, garaawut.
Ah.
Dara garaawut ban.
Xam nga kii damay tooñ léegi.
Non, amul solo. Amul solo ban.
Waaw.
Bàyyil àllu, amul solo. Lii lan la? Caabi lan la lii? Lii caabi lan la?
Toyota.
Toyota.
Waaw.
Dafa am ku ko fàtte ci taxi, taximan ba ma ko fi indil suba teel. Caabi Toyota. Ci caabi ji mi ngi am yeneen ñaari caabi yu ñu ci lonk. Xam naa ni benn bi caabi néeg la, benn bi caabi armoire la. Ba pare ñu def ci Total Club.
Ba ci benn étiquette.
Benn étiquette bu bleu bu Total Club. Ku réer la caabi Toyota.
Ak benn kii bu mu àndal, affaire bi nu mu tuddati?
Li mu àndal nii lan la? Lii de genre Oto la.
Brologue la xaw ma yooyu. Waaw.
Waaw.
Yow si caabi waaja feeñ na.
Sama caabi waajan ba léegi feeñu ko.
Bii daal caabi Toyota la.
Non, du bi melul ni.
Ah, caabi Toyota la.
Melul ni boobu, Volkswagen la boobu, Touareg.
Ayca, bismillah, fu ñu jamaat, fu ñu tëjee?
Ci Ablaye.
Dañuy tëj comme Ah non, wuyu ma.
Tëjaguñu de. Ñaata minute lañ jël?
Tëj jot na, xoolal.
Waaw.
Ablaye bi doo ko denc ba suba.
Ablaye Ñang.
Waaw, dencal Ablaye ba suba.
Waaw, denc ko kon.
Waaw, jox ma.
Jaasi teggil boobu.
Waaw.
Affaire héritage bi.
Héritage bi lan la moom?
Ma wax wala nga wax?
Demal.
Non, waxal garaaw.
Kii ñii Sicap Liberté 5 lañ dëkk.
Liberté 5 bii nii.
Seen bi daal ni ma la ko mën a expliquer ci ni mu gën a gaawee. Mooy seen bàyyi dafa am kër.
Liberté 5.
Jëloon ko Sicap di ko fay. Gaañu. Seen mag bu góor dem di continuer di fay. Ba mu fayee ba mu mat, mag ju góor ja jël këyit ya def ca turam. Xam nga moomu ko. Yeggale.
Moom na moitié parce que fay na moitié.
Waaw, fay na moitié, mais moo ba tey tax koo moom. Parce que xaalis bu ñu bokk la.
La ca papa defoon.
Wala ca papa defoon ak yëpp. Mu jël ko def ci turam. Ñu dem tribunal, tribunal ni ko moomoo kër gi. Kër paa bi la. Dañ ko war a miraas. Même su fekkee da nga ko ci yaa ko def nga ko ci. Bi ko tribunal gagné, 2 mois lañ ci teg, frère bi doon def noonu. Gaañu. Xam nga lu jabaru frère ba defa? Jaay kër ga.
Ah bon?
Jeeg ba sëy si woon ca kër ga. Moo jaay kër paa ba.
Waaw, mais Jëkkëram da cee fay.
Goro. Da cee fay, mais mu taxu koo moom. Parce que tribunal nee na ko moomoo.
Waaw.
Waaye yow jeeg bu sëy si ci kër rek, yow lu ci sa yoon ci kër ba nga koy jaay?
Mais jëkkëram a doon fay.
Mais su doon fay nag moomu ko.
Waaw, mais sa waay.
Yow imagineel ku fay.
Bu papa fayee 10 ans, sa jëkkër fay 10 ans.
Waaw.
Ah, am nga ci droit de.
Am nga ci droit, mais ñee fayul it am nañ ci droit yi.
Waaw, parce que ñooñu seen papa fay.
Mais na ko waroon a jaarale yoon rek.
Sa waay, noonu nañ déglu ba pare. Après wax.
Ñu déglu Ah, waaw.
Nañ déglu.
Sam papa dafa signé contrat ak SICAP. Si diggante bi nag mu doon fay, si diggante bi mu gaañu. Bi mu gaañoo nag, sama mag bu góor eggale fay bi. Léegi bi mu eggalee fay bi nag, comme reçu yi si tuuram la nekk, mu dem ne SICAP kër gi moom moo ko moom. Fekk SICAP signé na contrat ba pare ak sama pap location vente bi. Léegi SICAP accepté loolu, Defaral ko moom tamit contrat de vente, fekk defaral na sam papa, def SICAP def nag sam papa ba pare contrat de vente. Léegi ñu dem ak moom tribunal, mu ne nañu génn, ñu ne ko duñu génn parce que fii suñu kër papa la.
Kan ci sa grand frère?
Waaw, sama grand frère bi.
Moo leen bëggoon a génne, moo ko doon a génne ay frère am ak ay sœur am.
Waaw, moo ñu bëggoon a Très bien, waaw, te du moom rek de, moom ak sama beneen suñu taawu kër, ñoom ñaar ñoo doon fay, ñoo doon eggali fay bi.
Parce que moo yeggale pay gi.
Léegi nag ñu dem noonu, dem noonu ba mujjee ba ñu dem tribunal. Tribunal jugé ni que kër gi moomu ko, dañ koy annulé, moomu ko, dañ koy dindi si turam. Moom un mois après verdict bi mu gaañu.
Seen mag bi doon fay gaañu.
Waaw, suñu mag bi ñu wax ñu génn.
Dem fekki seen papa.
Waaw, très bien, mu gaañu dem fekki paa bi. Léegi nag jabar ji teeru koo yëg, jabar ji si biir tenj bi la ko yëg. Waaye bi la yëg ni perdre na, jëkkër ji perdre na procès bi. Bi mu génnee tenj rek janvier février rek mu jaay kër gi, mu jaay ko 10 millions.
Kan jaay kër gi?
Jabar bi.
Fu mu jaar?
Looloo ñu jaaxal, kayit yu njëkk yi moom la jël, moom la utiliser.
Kayit gi turam, tuuru jëkkëram nekk.
Waaw, yooyu la jëlaat dugal ko dem jaay. Léegi mu jaay këru Sicap 10 millions. Xam nga ne kooku jaayu yàkkamti la, ndax këru Sicap tey jii ñëpp xam nañ ne këru Sicap jarul 10 millions. Kon Sicap bu ñu jaay 10 millions rek am na lu tax. Léegi ñu dem bés ñu ñëw ñu toog, benn waaye ñëw ne kër gi moom moo ko moom, nañu génn. Sama frère na ko noonu, fii duñu génn, fii suñu kër pap la. Mu ne kër gi dañ ma kaa jaay, di génne ay papier. Sama frère na ko loolu mënul nekk parce que kii procès bi perdre na ko. Ñoom nu ñu mënee jaar si suuf di leen jaay kër gi alors que perdre nañ procès bi. Noonu ñu demaat tribunal ak waa ji encore.
Waa ji li jaay, waa ji jënd kër gi.
Waa ji jënd kër gi, ñu dem ak moom tribunal encore, dem ak moom, dem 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 ba verdict ba tombé, ñun annulé ventam, moom jënd bi mu jënd kër gi, tribunal annulé ko, ni ko kër gi ne te revient pas. Waa ji nag def appel. Bi mu defee appel, ñu ne waaw, léegi kër gi moom moo ko moom. Juge bi jugé woon ni kër gi Ismaïla Balde moomu ko, juge bi waxoon ne kër gi waa ji moomu ko, juge boobu moo si appel bi moom moo waxaat ne kër gi waajee ko moom.
Yaa ngi woon ca procès ba?
Ñun demuñu, suñu avocat mooy dem, ay papier la ñuy yónnee ñun.
Loolu wóor?
Ah, wax nañ ñu ko, nee nañu wóoru, mais ñun comme
Est-ce que loolu wóor na? Affaire kër suñu wootee doo leen dem teewal seen bopp, ngeen yebali avocat.
Moo tax dañ kaa wóolu.
Mais ngeen dem rek, wóolu ko bu mu tax bu mu teree ngeen dem.
Waaw, loolu tamit dëgg la, xëy na loolu tamit erreur la suñu côté. Waaw, moo tax na ñun tamit léegi affaire bi daf ñu jaaxal. Nous sommes 16, macha Allah, kenn rek laa ci mag. Man na affaire bi daf maa jaaxal ba nga xamante ne moo tax na ma ñëw xalaas. Taat suñu kër baay, ndax ndaw si sëy dong moo ko indi si biir kër gi, doomam ñëpp si biir kër gi la ñu juddoo.
Ana sa ñoom yaay? Sa yaay?
Ñoom ñëpp a gaañu, parents yi ñëpp a gaañu, ñun doom yi rek a des.
Goro bu jigéen ba moo jaay kër.
Sama jabaru frère moo jaay kër gi suñu kër pap. Sama frère bi gaañu, jabaram moo jaay suñu kër pap, soi-disant que kër gi jëkkëram a ko moomoo. Dañ ko say jàppale parce que loolu mënul ne. Boo xoolee procès bi yëpp fi mu jaar, loolu mënul ne. Jaaxle nañ ndax fu mu ne ni un mois la ñu jox délai. Sénégal nañu bàyyi néew du doole yi ñuy nappaaje, ndax waa ji affaire xaalis lay jaay. Fekk wane dafa am xaalis te ñun amuñu. Fii ku fi sa baay dee, soo yorul ñu nappaaje la nangu ko, te doole lañ ñu woon pour nangu suñu kër ba pap bii. Je sais que y a anguille sous roche, loolu moo tax ma ne mënti bi damay ñëw tribunal.
La ban année la?
85 ba léegi.
Sa papa gaañu?
Waaw.
Sa frère bi?
Moom mi ngi gaañu 2013, 2012 xaw ma 2013 la gaañu moom.
Waaw.
Waaw.
Kon 2085 ba léegi yéen a ngi ci affaire yi.
Ba déedéet, affaire yi moom 2007 la commencé. Boobu
85 ba 2007 sa frère baa ngi fay.
Wa déedéet, après fay bi jeex na. Kër ga jeex na, fay bi jeex na avant 2000, fay ba jeex na.
Fay ngeen ba jot.
Fay nañ ko ba mu jeex. Kër gi nag si tuuru paa bi la nekkoon.
Waaw, léegi bi fay gi jeexee nag, sa frère bi da koo def ci turam.
Waaw kay, mu def ko ci turam.
Waaw, bi ngeen ko attaqué ci def gi mu ko def ci turam, ngeen dem tribunal gagné ko.
Ñu gañe ko.
Après moom quelques mois après mu gaañu.
Mu gaañu.
Jabaram jël.
Jabaram jël na kër gi dem jaay ko, jël kayitu jëkkër yi yu kii mu jël ko yi nga xamante ni turu jëkkër jees nekk, mu gaawante dem jaay kër gi. Léegi tey tribunal ne jaay boobu valable na. Waaw, te dañuy génnee, nee nañ délai un mois lañ ñu may, dañuy génnee.
Ci suñu kër.
Te suñu kër baay, suñu kër pap la. Leer na ñëpp ne suñu kër pap la. Te ndaw si du suñu kër pap Liberté 5 bii rek la teg loxo. Teere ya sam papa bàyyi Kédougou yëpp teg na si loxoom. Ndax ñun suñ pap bi muy gaañu ñun ay xale lañu woon.
Moom jëkkër ji moo nekkoon mag, moom la ñu jox ak confiance mu garder suñuy këyitu kër.
Mu jël lépp def ci turam.
Ndeke waaw, ndeke ñoom ñi ngi jël jaar si suuf di jël këyit yi di def si seen tur.
Ba mu gaañoo nag jabar ji.
Ba mu gaañoo jabar ji nag di Ah waaw, ne daf ko doon si alalu famille.
daat koy donn.
Ah, tooñ nañu, tàngal na suñu xol. Ñun suñu xamoon ni kii nii lay dikkee ak ñun, kii du dugg suñu kër, du sëy si si kër gi.
Ah Ndoye. Notaire bi bind na ma de.
Ma ne.
Nee na. Est-ce que c'est sûr qu'il y a eu vente devant notaire? Parce que kër ci notaire lañ koy jaayee.
Waaw.
Point.
Waaw, kër ci notaire lañ koy jaayee. Yooyu yëpp jar na jar lu jar a topp la de.
Waaw.
Mais dëkk bii am na ñi fiy dox te xam seeni droit bariwuñu. Gars yi dañuy tañax tañax yi dem rek. Xamuñu notaire, xamuñu huissier, xamuñu lii, xamuñu laa, xamuñu fu ñu war a jaar, dañuy dem rek.
Sama benn maire, mais huissier bi dafa ñëw ne ko dañu lay génnee kër gi.
Waaw.
Huissier bi indilu ko këyit, indilu ko dara, maire bi jàngul. Ñu jël bagage maire bi yëpp génnee teg ci mbedd mi, tëj kër gi. Fii nii te maire bi xamul dañ ko war a jox këyit.
Mais maire
ñu dem wuti avocat ñëw, ñu ne avocat bi ne ko ana këyit, mu ne ko jox ñu ma këyit de. Huissier bi dafa ñëw ne dama génne, mu ne ko jël sa bagage nga dajji nga dugg.
Waaw.
Nga duggaat.
Waaw.
Waaw.
Mais te gis nga nag loolu noonu ak fee bari ñi maire boobu liñ ko def. Ñiñ ko defa bari nag.
Est-ce que
indi leen façon des fois sax du leen kayitu publicité RFM lañ leen indil ni la génnal.
Reçu.
Waaw, indil la reçu. C'est vrai, ni la génnal. Parce que mënoo li xam na ni xamoo dara. Daal di la génnal. Nga ne ah moom de indil na ma kayit ne na ma génnal. Wala ñu dem ca cyber ba tàpp fa benn kayit nii rek. Seen assignation yi yomb naa bind. Koy bind nii rek signé def cachet taqal ko fii cachet koo bëgg am ko. Dëkk bi détournement yi ngi fiy dégg kew yëpp da ngay dem fenn rek ñu defal la.
Gis naa daal ñoo xam ne bu ñu leen joxee convocation ñu bañ, dañuy wut agent sécurité musul tëni ñëw.
Waaw.
Parce que ñoom duñ xàmmee policier ak
Mais nit ñi ñoo dem ba xamuñu tunu seeni ay droit, xamatuñu fu ñuy taxaw, xamaluñu leen ko.
Non, nit ñi dañoo jàngut.
Voilà, c'est ça le problème. Mais soo jàngul tamit wutal ku jàng mu ko yeew ku xam dëkk bi mu lay liiral balaa ngay exécuter dara. Ña nekk nag ca tribunal ba te di fa liggéey tey jubal tey def te Yàlla tax, ñi ngi leen di féliciter. Mais am na ci ñoo xam ne nekkuwuñ fa lu dul njuuj njaaj. Gis nga ñi ngi fiy génn ci seeni kër baay. Ñi ngi fiy génn ci seen kër yi jëkkër. Ñi ngi fiy génn ci seeni kër. Kenn xamul nu mu toll boobu ci dëkk bi. Méttiwaayu dëkk bi lépp lenn rek a ko waral. Jël néew di doole yi di leen nappaaje.
Est-ce que
Néew di doole yi ñuy nappaaje ci dëkk bi kenn xamul nu mu toll. Mais mënoo ci dara.
Waaw, mais cas bi nag ban.
Waaw, kaa la de.
Nañ ci tey nag de, parce que benn mooy.
Moo tax man la nañ ci tey de.
Amu benn version la déjà pour commencer.
Voilà.
Benn version la. Xëy na nag moo nekk ci moo wax dëgg.
Waaw.
Jugé wu ma.
Waaw.
Mais beneen bi ci topp mooy. La ci am dëgg doo ko xam de. Bu fekkee jëkkër ji da koo léegi kër gi laata muy dee kay am na droit jaay ko.
Mais jëkkër ji daa moomul kër gi.
Ah déet, mais non, loolu ñoom nañ ko réglé ak seen mag.
Seen papa dee na depuis 85, ki fay ba 2000 et quelque.
Waaw.
85 ba 2000.
Waaw.
Attention ah.
Mais moom nee na aussi.
Moo tax man dama cee teey.
Lii kay ban.
Tox ku ko moom de.
Waaw, mais teey rek.
Dama ne. Sa baay di dund sax. Nga koy fayal këram ba mu mat. Mayu la nga jël kër ga def ci sa
Notaire bi mu ne nañu génnee attestation de vente SICAP.
Waaw.
Su fekkee ni propriétaire bi dafa génn àdduna.
Waaw.
Ñu demandé ñu génnee li nga xam ne moom moo di maanaam bulletin de dëgg, maanaam kii de décès bi. Génnee jugement d'hérédité. Génnee certificat de non opposition. Ah. Ba noppi indi pièce d'identité héritier yi.
Waaw.
Ñu soog ko mën a lijjanti waaye.
Ndaw si li ñu expliqué lépp man ak moom. Fii yëpp egguñu fa. Parce que ñim ko waa ji xam na ni ñim ko séqal xamuñu.
Moo tax
mu sëlam leen. Yow xanaa xamu ni gars yi bari film mi nii ñi ngi seen biir kër papa toog. Seen papa màgget ba xamatul timis timis ak gee. Xàmmewul tàkkusaan ak kii. Taaw ba jaay na kër ga bu yàgg. E xam mbalum la te paa baa ngi dund de. Paa bi mi ngi dund.
Ak ay frère am rek ne ko signé.
Voilà, paa bi mi ngi ci biir kër gi di dund ak i frère am ak yaayam, mais paa bi fi mu ne nii paa yi xam nga su naajee sax ñu ni dafa sedd. Xamatuñ luy dox. Seen taawu kër jaay na kër ga bu yàgg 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 la waxtu ma nag paa boo xam ne dee na bu yàgg yor ay këyit nag yu leer di xaar.
Kilifa gi mu ne même su nit ñi xamulee seen droit, état bee leen war a protéger.
Waaw, loolu moo leen war a protéger.
État bi bu doon protéger kenn dox ci location bi ba pare.
Waaw, oui ma. Boo yàq nga xew mi. Au revoir, au revoir, yàq nga xew mi. Au revoir, yàq nga xew mi. Mamadou Mohamed Ndiaye, maa ngi lay gërëm. Ndoye Bane, maa ngi lay gërëm.
Waaye di la sant bu baax.
Jërëjëf.
Ndia.
Doo fi dem Pire di campagne.
Non, mooy nag, mais problème bi mooy kan moo may man.
Budget de campagne.
Waaw, moom lay xaar.
Oui ma.
Man général laa bokk.
Budget de campagne.
Waaw.
Waaw, oui ma.
Waaw, sa waay daa takk jabar.
Sidaat, waaw, daa takk jabar. Yëguñu ko woon, mais Alsane yónnee nañu message ne Sidaat takk na jabar. Sidaat Thioune, ñoo ngi koy ndokkale bu baax a baax. Heureux ménage.
Ay man de jab tem mu tem ni mu ko cakaro bole la pipi naana.
Ndoye Bane, jërëjëf, di gërëm bu baax a baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye, tonton Adak si la muñal léegi léegi ci jalgati xibaar. Meewu l'écran di firnde mbëggeel bi gën a leer. Meewu l'écran bi ñëpp mën a bokk. Meewu l'écran di preuve d'amour bi gën a leer. Meewu l'écran moo leen doon may seen émission Xalaas maa waaru. Xalaas. Laay noo def?
Bëri liggéey rek. Fu mu toll nii maa ngi nii damay daw dem ci banque ba balaa muy tëj ngir mën a ubbi compte. Maa ngi koy waaj boobu ba léegi, saa su ne may xaar ndax aw ma jot.
Mais ubbil compte Ecobank Express.
Ecobank Express.
Waaw, da ngay télécharger application Ecobank mobile, nga enregistré ko, ubbi sa compte ci saa si sans frais, ba noppi doo rang te it soxlawul benn kayit.
Mais yow, man loolu lay wër.
Ak Ecobank Express di nga mën a yónnee xaalis ci Sénégal, ci Afrique, di nga mën a fay ak Ecobank Express lépp loo bëgg ba noppi régler say facture.
Yow daal doo ma ko wax ñaari yoon, lii laa doon xaar.
Télécharger leen application wu Ecobank mobile ci Google Play wala Apple Store.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi, dellusiwaat nañu fii ci studio de production Oustaz Mouhamed Lamine Donde tey ci altine 3 juillet fii ci studio bi, jàkkaarloog sama copain, ah, ni ko Oustaz Mor di waxee, Abou Mohamed Diassé o, voilà, moo nekk ci xarle gi. Ah, tey Diassé loxo yeeg tànk yi, xool ndeysaan, xool teg na ci bakkan bi ci clavier yi. Oh là là, c'est beau Diassé, c'est beau, c'est de l'art. Voilà, mbokk yi, ayca. Jaageen jëf nag Diassé, jërë nga jëf. Mbokk yi nag, fi ñu jëm mooy ganu kër gi Ndakaar en Sénégalogie, tonton Ada mooy koy dalal.
Voilà, Ndakaaru Lok en Sénégalais yi, ñu ngi lay nuyu.
Tonton Ada, je me remercie.
Voilà, falu naa, fal ngeen ma, toog naa te amaluma askan wi benn njariñ. Mu mel ni tàccu sañse daanaka lu da masaan di nemmakulu ca fële ca mbële national. Loolu mooy base ba, loolu la: sañse, sumaku, toilettu ak it waxtaane ay ngénte, ay xewax yu ni mel. Bu heure nelaw jotee, xaran yi départ. Tey jii ana naka la nu war a mën a def ngir jële fi yooyu fi daan am?
Tonton Ada, je pense que jëlee ko fi du yomb. Parce que lu tax du yomb mooy sénégalais dafa bëgg ku koy nax. Parce que sénégalais da nga koy nax mu xam ne yaa ngi koy nax mu dugg ci. Et que aussi beneen bi, sénégalais yi dañu habitude dans l'habituation qui est mauvais. Sama ñaar dërëmu tey moo ma gënal sama téeméeri ëllëg. Joni joni.
Joni joni, aha.
Te comme ñi nekk foofu di sañseek di jaay ak di nelaw foofu ca Mbële national, c'est des gens yoo xamante ni et dañuy ramasser ay millions pour investissement la ñuy def. Dañuy uti ay millions investir ko ci askan wi. Bu ñu demee Mbële national dañ koy récupérer ji. Te sénégalais loolu la bëgg, ku koy naax.
Ku koy nax. Voilà, kon nag muy le temps ngeen yeewu, la ma doon faral di wax rek, xippi seeni bët te xool xam fi ngeen di teg seen tànk jot na. Voilà, kon mbokk yi, nu jox ko dig daje ci yeneen toftali xibaar.
Jërëjëf nag tonton Adama, yaakaar na yow ak maag yow moom yaakaar nañ ni loolu xanaa dootuñu dalati, waaye nag loolu moom vraiment war ngeen koo xam. Mbokk yi nag, fi ñu jëm muy li kër yëglekaay yi xëy un kiñ ci àndal, coordonnateur international des agresseurs, rawatina Afrique de l'Ouest, di Warxa.
Ah, tas piparang ay ma ne may jéglu nga ubbi yi toy doona yéene kaay bon mu ne maa la ko Jaaña Njaay, waaye Jaaña Sport Njaay, voilà, très bien. Nee nañ décroché na quatrième ci ay médailles. Maa la ko quatrième médaille décroché na ko. May jéglu de. Bon, xool beneen si yéene kaay. Waaw, nee nañ combat Modou Lo Lac de Guiers 2. Waaw, mais attends, face à face ba lii lan la ni Am na kun ca poignardé. Oh, far na sax wuy ji borom ba. Bon, doy na waar. Nu xoolaat beneen yéenekaay. May jégalu de, may jégalu, may jégalu. Bon, ndox mi mi ngi def ay dégâts, taw bi. Yéenekaay yi ko de nee na nag fi mu nekk nii nanu jël matuwaay, sinon fii gilet de sauvetage dana fi am yoon gaal yee traversé. May jégalu de, may jégalu ba tey. Ma xool beneen yéenekaay. Wayin non, c'est que wala jeex na, fin fin, voilà, jeex na, c'est ça. Bon, maa ngi dem nag. Tey dañoo am réunion agresseurs yi bokk CEDEAO yépp, noo amal tey ngandu maamu réunion. Maa la ko wax, ngeen jàpp ci rek, nu waxtaane lépp rek. Maa la ko wax. Ay tasa piparang ah.
Jaajëf nag war ah, maa ngi jot benn communiqué. Ah, waa CEDEAO yi, agresseurs yi fa ne, ñoom ñëpp ñu ngi may wax ne vraiment ñu ngi may envoyé texto, nañ ma kontaan nañ ci yow vraiment, sa présidence vraiment gis nañ ci vraiment. Ah, ñu ngi am nañ fulla, am nañ fayda, te vraiment respecté nañ leen ci nation yi. Voilà mbokk yi nag, heure nañ ko doon defee rek jot na. Voilà, li ci des yëpp da leen di tardel comme ni ñu koy baaxoo di wax. Ah, da leen di sonal, yàq courant gu métti gi. Ah, noppalu leen, noppalu leen, fay leen seen rajo. Voilà, ba ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dinaa leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
9h moo jot ci studio Eva Mbaye ba taftal 45 simila. Mbokk yi ñu rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias, jaajëfal équipe bu RFM matin bi fi nekkoon ci 6h ba léegi. Ñëw ak yéen ci li fi ruus ci dég tàgge yi, doore ko ci tàgge chrétien yi. Famille Germain Faye à Saint-Louis et ses enfants, Marie-Louise Faye, veuve du défunt Harry Faye à Saint-Louis, Sophie Faye, Aimé Faye, Jean-Louis Faye en Guinée, Madame Camara, née Anne-Christine Faye en Guinée, famille Feu, Mam Bonnet, famille Marie-Louise Potin, famille Feu, Louise Thibault, parents, amis et alliés vous annoncent le décès de Monsieur Henri Diémé, leur beau-fils, beau-frère, ami, rappelé à Dieu le 29 juin 2017 à Dakar. La levée du corps est prévue à 14h à la morgue de l'hôpital Saint-Jean-de-Dieu à Thiès, suivie de la cérémonie religieuse le même jour à 15h à la cathédrale Sainte-Anne de Thiès. Madame Marcel Diémé et ses enfants à Thiès, Monsieur Raymond Diémé et son épouse Émilie Ndiaye et leurs enfants à Dakar, Madame Mbengue née Rosalie Diémé et son époux Vincent et leurs enfants à Thiès, Monsieur Gabriel Diémé et ses enfants à Dakar, Madame Marianne dite Niani Diémé à Dakar vous annonce le décès de leur frère et oncle, Monsieur Henri Diémé, rappelé à Dieu le 29 juin 2017 à Dakar. La levée du corps est prévue aujourd'hui à 14h à la morgue de l'hôpital Saint-Jean-de-Dieu à Thiès, suivie de la cérémonie religieuse à 15h à la cathédrale Sainte-Anne de Thiès. Madame veuve Marie-Louise Faye, épouse du défunt, les enfants du défunt, Viviane Diémé en France, Madame Senghor, née Edith Diémé et son époux Daniel à Dakar, Monsieur Auguste Diémé à Dakar, Monsieur Armand Diémé à Dakar, Madame Nour, née Marie-Jeanne Diémé et son époux Yves à Dakar, Mademoiselle Anne-Marie, dite Nana Diémé à Dakar, Monsieur Joseph Raymond dit Jojo à Thiès, vous annonce le décès de leur époux et père, Monsieur Henri Diémé, agent des impôts et domaines à la retraite, rappelé à Dieu le 29 juin 2017 à Dakar. La levée du corps est prévue aujourd'hui à 15h à la morgue de l'hôpital Saint-Jean-de-Dieu de Thiès, à 15h la cérémonie religieuse à la